Buñ ko waxul dëgg, ci musiba lañ jëm. Bés bu nekk nag ma gis ay tappalekat yoo xam ñu ngi ci rajo yeeg télé yi. Am na ñoo xam sax ñoom moom seen i rajo ak seen i télé, takk seen i micro di diaboliser nit ñi, naan nit ñi wut jàmm ak bu fitna yewwoo ci réew mi, opposition bi na wut jàmm, kee na wut jàmm. Liy dëgg, man bokkuma ci benn opposition, man je suis de la société civile, mais damay wax sama xalaat ci dëkk bi. Dama ni jàmm day lalu ci dëgg. Président Macky Sall, jàmm ci loxoom la nekk. Nu mu ci nekkee mooy ñaar yi moo mën a taal Sénégal. Ñaar yi, ku bëgg jàmm da ngay wax président Macky Sall, te ñaar yi yépp ci loxoom la ne. Ñaar yi mën a andi jàmm ci Sénégal, ci loxo président Macky Sall la nekk, nekkul ci beneen loxo. Mooy mu déclarer ni moom mënta doon candidat en 2024 parce que fégal na. Loolu bu ko defee dana jur jàmm, ndaxte sénégalais yi dañoo gëm ñépp ni constitution bi li mu wax lu leer naññ la. Boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci, moom waxal na ko boppam, ay jegeñaaleem wax nañ ko, premier ministre am, ay premier ministre am wax nañ ko, ay ministre am ak ay ñi nga xam ñoom ñooy kàngamam ci biir partem wax nañ ko. Ñoom ñépp, à part ay tappalekat ak ñoo xam ne ay transhumants lañ, ñooy taxaw tey naan dañuy déclarer candidature Macky Sall, mais moom sénégalais yi ngi koy déglu. Su déclarer candidature am, mën naa jur musiba ci réew mi. Kon képp ku bëgg jàmm da nga naan président Macky Sall na déclarer ni mënta doon candidat 2024. Loolu mën naa jur jàmm te ci loxoom la ne. Beneen bi mën a jur jàmm mooy li sénégalais yépp xam, képp ku dulum naafiq xam nga ni Macky Sall pexe yi muy def yépp, ba ci nii mu tëggee justice am bu bees bii, nga xam ni poste clé yi nga xam ne ñoom ñoo koy defal li mu bëgg yépp, teg na fa ay nitam. Ba biir magistrature bi sax yëngu na ci suuf, parce que ñun nag magistrat yi, ñun ak ñoom ñoo jàngandoo ci université yi, dañoo xamante, di waxtaan, di séq. Koo ci waxal ci suuf, ci ñi nga xam ne am nga relation ak ñoom, dañ naan la mais y a un malaise, parce que wóor na leen ñoom ni ñi mu teg nii li muy waajal tax mu teg, mais ñi mu teg du ñooñ lan war a teg, parce que ñoom xamante nañ seen biir. Kon nag mi ngi waajal jëm ca xaru ba, parce que man damaa jàpp day xaru. Macky Sall la ngi waajal xaru. Fi mu toll li muy def nii day xaru. Xaru mooy su ëppalee ba def beneen bi may wax ne moom moo mën a andi jàmm ci dëkk bi, parce que benn bi mooy mu déclarer ni mënta doon candidat 2024, loolu day indi jàmm. Waaye beneen bi nga xam si moo nar a andi fitna ci réew mi te ci loxoom la ne, mooy mu taxaw ni par force ki nga xam ne sénégalais yi ñëpp d'accord nañ, képp ku doon naa fekk ne majorité sénégalais yi, mooy ñi ëpp ci sénégalais yi, seen xel ci moom la daj, ni moom lañ bëgg a dénk seen réew 2024, muy Ousmane Sonko, mu ne du doon candidat. Boobu moom bu amee musiba dina am ci réew mi ak boor bu mu ko mën a jaare. Bu ko jaaree ci dossier tappale Adji Sarr, la ma ci waxoon dara dindiwu ko, parce que man damay taxaw ni dossier bi ay tappale la, ñu bëri ñi mun koo wax. Man Dame Mbodj bi may taxaw ni dossier Adji Sarr bi ay tappale la, boobu na bëri na ñoo xam ne tey ñu ngi yore seen làmmiñ ñu rëy, ñëwuñ ko woon wax. Mais ñun nag ay jàngalekat lañu, dañuy am li ñuy tuddee intuition, am ay éléments d'analyse. On n'avait pas besoin d'avoir toutes les informations, mais li ñu amoon leeroon nañu nañ. Sama collaborateurs yi xam nañ loolu ci man. Nii laa leen ko doon waxee bu ñu toogee, ni leen dossier bi ay tappale kese ko lal. Booba c'est toutes les premières semaines de l'accusation, mu leeroon ma nañ. Tey lépp leer. Ndaw si lu tax bàyyi wuñ ko mu dem cay mbokkam, mooy bis bu demee cay mbokkam, yéen journalistes yi donc bu ngeen toogee moom posé koy question, mu daal di daanu, daal di wax dëgg gi. Moo tax may ñu leen sax yéen ñi ngeen jot ci moom, waxantuma la ak ay avocat. Cey bu jàkkaarloog avocat Sonko yi ma xam, ba maître Bamba Cissé dëpp dippi won ko ginnaaw dem ñëwaat, maître Babacar Ndiaye taxawee ne, maître Ciré Clédor taxawee ne, ñu naan nañ dem, nañ dem procès, danoo xamul. Liy dëgg mooy dossier boobu comme yàqu na, parce que dossier bi tappale la. Li ma sama benn xaritu français naan waa Dame Mbodj, man damaa xamagul ci monde bi benn dossier viol bu ñu àttee au tribunal, def ordonnance de renvoi, alors que certificat médical ba nee na séq amul. Mun moom xamul benn réew bu mu am. Ma ne ko Sénégal di ci nguurug Macky Sall, njombe bu ne dina fi am. Accusation viol, ñu yóbbu ca ab médecin boo xam ne yow mi accusé yaa fa yóbbu sa bopp, mu ne yow mii kenn yeggul ci yow, ñu kon ne di ci wax lu ñuy wax ak bu ñu dee àtte lu ñuy àtte, lii duy tappale. Man loolu laa gëm ni bu ñun sénégalais yi, ñun ñëpp bu ñu bëggee jàmm, nañ taxaw wax waa ji dëgg nag, ne ko dossier boobu moom yàqu na, comme na ma ko waxoon ni deal bi kalaate na. Léegi boobu yàqu na, boobu moom xam nañ ni ñemun ko cee laal, parce que sénégalais yi taxawoon À l'époque yiir ki nga xam ne moom lañ ji ñoon yëfu tappale yooyu, te boobu amuñ ci woon benn preuve. Mais tey bi ñu gisee ndey mbil gi ci boppam ni moom, man sama bopp wax ci audio yi leer na kenn violé wu ma. Kon leer na nañ ñoom wóor na leen ni dossier boobu moom bu ñu ko yëkkatiwaatee Sénégalais taxaw fan taxawoon. Loolu leer na leen. Léegi moo tax ñuy wër wëral ak di wut ay tappale. Moo tax ñu dem jëli dossier Mame Mbaye Niang diffamation. Foofu lañ ko bëgg a jaare léegi. Léegi dossier Adji Sarr bi yàqu na. Léegi ñu ne hey, nan ko jaare ci Mame Mbaye Niang tappalekat. Yow Mame Mbaye Niang heure bi waroon koo fekk ci kaso bi mu randal suñuy milliards. Yow ran luubal suñuy milliards, 30 milliards nga luubal ko def ci lu la neex. Ñu cité ci ku ne koo ci ñu ngi ci sédd ak ñu ne ah rapport IGF bi leer nañ. Yow sa bopp nga nangu ni rapport bi am na. Ministre des finances ba fa nekkoon à l'époque di Amadou Ba taxaw ci émission ni dëgg la, rapport bi am na, mais man lañ ko jiñ ni maa ko sennal. Mame Mbaye Niang ni effectivement rapport man maa bindulu sax pour ñu def ko. Ba noppi ñu taxaw naan non damaa tuumaal. Te yow rapport bi moom Ousmane Sonko def ko, kenn def ko. Yow yaa dem def ay tappale ak Green 2000, def loola neex, daal di def say surfacturation, def loola neex, luubal alalu askan wi mu ëpp 30 milliards. Ñu la ci topp heure bi waroon laa fekk ci kaso yi ngay toppaate naan da ngay porté waate plainte. Mais Sénégal moo neex. Yow nga sàcc suñuy milliards, waroon a nekk ci kaso bi, nekkatoo ci kaso bi parce que ki la làq mooy kii làq ñëpp ñu ànd ak moom. Parce que président Macky Sall ku ànd ak moom kenn du la tëj ci kaso yi lu yàgg. Ku ànd ak moom loo mën a def dara du la ci fekk. Mais li ñu xamul mooy réew mi day soppeeku ci nii wala ci naa. Le vent du changement est inévitable aujourd'hui. C'est-à-dire que le changement en Afrique, ku ko bëgg a kar changement bi danaan la fuuf tege na le. C'est l'Afrique qui a besoin de changement. Li xew ci Ousmane Sonko nii au Sénégal moo xew au Tchad avec Succès Masra. Man c'est des jeunes que j'aime bien parce que dañoo gëm seeni réew, gëm Afrique. Moo tax bu ma gisee jeune boo xam ne ab tappalekat nga nekk de notre génération, gis ñu taxaw pour defar réew mi bala ñoo dem barsàq, ngay taxaw di ànd ak i tappalekat yoo xam ne ñi leen formé woon depuis 1960 ñoo fi nekk di aakimoo suñu alal. Man ñooñ du am benn respect ci ñoom. Ñun ànduñoo kenn. Li ñu àndal mooy koo xam pare na pour defar réew mi, koo xam ne pare na pour xalaat suñuy sët, parce que ñun ñëpp suñu dund léegi mu jeex, parce que bis yi danoo gaaw. Kon nag ku taxaw defar Sénégal la ñuy wër, wëruñu leneen. Kon képp ku nekk ci suñu génération nga taxaw di ànd ak ay tappalekat pour ñu yàq suñu réew, yow tu ne mérites même pas de vivre. Loolu mooy dëgg. Ñun ànduñoo kenn. Ousmane Sonko bis du amoon benn discours nee lañ koy tege, parce que ñun ànduñoo kenn. C'est le discours souverainiste bi mu yore moom lañ gis ci moom, comme ni ñu fan woon bi ñu nekk xale, ñi yoroon discours souverainiste bi ñoom Thomas Sankara. Loolu lañ gëm. Képp ku ko yore ñun ñoo ngi sa ginnaaw, nekkuñ ci ginnaaw kenn. Li ñu intéressé mooy Sénégal, loolu rek moo na ñor. Ay tappalekat nag ñoo naan la non, boo waxee dëgg dañ naan la moom nga àndal. Man ragaluma ñu ni ma da ngaa féete, parce que féete ci dëgg rek moo ma ñor. Kon nag liy dëgg mooy président Macky Sall na bàyyi jaay doole bi. Mënta doon candidat 2024 te mënta tee ki Sénégalais yi bëgg a dénk seen réew ñu dénk ko ko. Ñaar yi nag bu yaakaaree mën na ko réussir, mi ngi nax boppam. Maanaam mënta doon candidat en 2024 ba noppi mu forcé ba doon candidat. Ki dara teewul mu ne candidat, mu defi pexe ba du doon candidat. Loolu de bu ko réussir ma xam ne mbër la. Dossier bi nu mu ko mën a jaare, Sénégalais yi pare nañ. Li may bañ a dégg, Sénégalais yi pare nañ. Président Macky Sall bu bëggee jàmm ak ñim àndal ak tappalekat yi nga xam dañoo jàpp ne bu Macky Sall demee seen ceeb dootul niin, parce que ñi ànd ak moom yépp ñi ci ëpp dañoo tiit ni, parce que koo ci waxal ci suuf danaan la non, ñun daal waa ji dañ koo ragal, parce que bu ñëwee dañuy tiit mu soppi lépp, suñ tappale yi dootul jàll. Mais ñun tappale yi lañ bëgg mu jóge fi, réew mi teguwaat ci dëgg. Léegi nag tappalekat yooyu ñoo ko wër, ñoom la ñuy tuddee le système, maanaam système bi fi ne te bëgguñu mu deñ. Ku ci ne yaakaar ne bu.